أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ñoñom mboole seen. Ndee wax ne jàmm Yàlla Yàlla na wàcc ci yéen ak barkeem ak yërmandeem. Delsiwaat nañ ci sunu émission bi di Koor mooy sunu mbégte. Ñu ñëwaat ci bi ñuy wax ak yéen ci li nga xam ne moom mooy ngëneelu laa xawla wala quwwata illa billah. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne moom denc la ci denc àjjana yi, moom laa xawla wala quwwata illa billah. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka denk ki nga xam ne moom mooy Aba Musa al Asxari. Mu ne ko: yow Abu Musa, ndax ala adullukum ala kansin min kunusil janna? Qultu bala ya rasulallah. Qaala: qul la xawla wala quwwata illa billah. Mu ne ko: yow Aba Musa al Asari, ndax duma la dénk ci denc yi nga xam ne ci denc àjjana yi la? Mu ne ko: axaka yow yonent Yàlla bi. Mu ne ko: waxal la xawla wala quwwata illa billah. Kon gis nga ko muy lu yomb ci làmmiñ te bokk ci denc yi denc àjjana yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, moom mi nga xam ne Yàlla moom moo ne: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mu ne moom de du wax ci bànneexu bakkanam, moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lépp lu mu wax rek dañ ko ko wax yu, te moom moo wax lii. Kon dañuy faral di wax ne la xawla wala quwwata illa billah. Mu ne li nga xam ne moom moo gën jullit bu jigéen beeg bu góor bi di ci jeexal seen waxtu, moom mooy li nga xam ne moom mooy baat yi Yàlla gën a sopp, te nga xam ne wér na daa di jóge ci yoon ci xadis yoo xam ne xadis yu wér la, muy xadisu Samurata Ibnu Jundub radiyallahu anhu. Qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: ahabbu kalaami ila llahi taala arbaa: subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Mu ne: laa yadurruka bi ayyihinna badaat. Mu ne jullit bi nay wax li nga xam ne mooy baat yi nga xam ne moom la Yàlla bu subhanahu wa taala gën a bëgg. Ci xadis boo xam ne Samura Ibnu Jundub moo ñu ko nettali, mu ne bokk na ci baat yi Yàlla gën a bëgg ñeent la. Yonent bi nee na baat yi Yàlla gën a bëgg ñeent la. Bi ci njëkk moom mooy subhanallah, bi ci des moom mooy alhamdulillah, beneen bi mooy laa ilaha illallah, bi ci topp mooy allahu akbar. Mu ne nag du la lor ci boo ci njëkke ci ñoom. Su la neexee nga njëkke subhanallah, waaye su la neexee nga njëkke alhamdulillah, su la neexee nga njëkkee allahu akbar. Mu ne dara du la ci lor ci benn boo ci njëkkee ci yi ngay wax. Mu ne ginnaaw loolu ci ay askar ak ay ñaan yi nga xam ne moom moo lot. Mu ne ginnaaw bi jant bi yëkkati ko lu tolloo xeej, mu ne na nga julli, yow mi nga xam ne yaay woorkat bu jigéen bi, ñaari rakka. Ndax ñaari rakka yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy jullik ñi nga xam ne dañuy dellu ci seen boroom, julli ñaari rakka yi li nga xam ne moom mooy yoor yoor. Mu ne waaye bul fàtte ñaari rakka yoor yoor. Mu ne wala su la neexee sax nga dolli yeneen, su la neexee ngay dolli par ñaar ñaar, waaye na nga jël ci sa bis loo xam ne heure la boo xam ne danga ciy noppalu, waaye danga ciy nelaw. Mu ne waaye bul fàtte booy nelaw askar yi nga xam ne moom moo rot ci booy nelaw, ci mooy jàng li nga xam ne moom mooy ayatul kursi, waaye ak wax li nga xam ne bismika allahumma ahya wa amut. Mu ne bul fàtte loolu, waaye bul fàtte li nga xam ne moom mooy wax qul a'uuzu bi rabbil naas ak bi rabbil falaq, ak li nga xam ne moom mooy xul huwallahu ahad.
Nga daal di koy tufli ci say loxo, nga daal di koy maasale comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, comme ni mu saxee ci Saxiixayni, ci xadis boo xam ne sunu yaay Aysa moo ñu ko nettali. Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana isa axasa madja'ahu nafasa fi yadayhi wa xaraa muawwisatan wa masaxa bihima jasadahu. Mu ne moom de, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu daan ñëw di tëdd ci lalam, mu ne day daal di tàllal ñaari loxoom, mu daal di jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas, mu daal di koy maasale ci yaramam yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci li may dénk mbokkum jullit mi, booy nelaw bul fàtte askar boobu nga daal di koy def. Waaye na nga wax ñaanu booy lekk, di wax ne alhamdulillahi lazi at'amana wa saqaana. Nga ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ma xéewal, moo ma leel, waaye moo ma màndal. Mu ne waaye yow jullit bu jigéen bi, na nga xer ci lii, ci jàngal ko say doom yi jigéen askar yi ci bu ñuy nelaw. Waaye na nga nekk ñoo xam ne danga leen yar ci ñuy ñaan ci borom bi, waaye mu di leen wattu ci li nga xam ne moom mooy seytaane, waaye nga tàmmal leen li nga xam ne moom mooy tudd borom bi subhanahu wa taala. Ndax askar yépp yiñ la sant, boo ko dee def rek, sa làmmiñ du deñ ci li nga xam ne moom mooy tooy ci tudd borom bi subhanahu wa taala. Ndax jamono ju nekk am na askar boo xam ne jullit bi war na koo def. Waaye yow jullit bi jigéen bi, bi nga jullee li nga xam ne moom mooy tisbaar, waaye nang ci teg li nga xam ne moom mooy sunnatu rawaatib yi, moo xam ñeenti ràkka avant ngay julli ak ñaari ràkka ginnaaw bi nga jullee. Waaye na nga leen yee say doom ci ñu julli na ñu julli, waaye na nga leen yombalal li nga xam ne pour ñuy julli li nga xam ne moom mooy julli yoor yoor, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee. Moom mooy jullig yoor yoor, lim amul lim boo xam ne moom lañ ko takke, waaye par ñaar ñaar la rek, nekkul lim boo xam ne dañ kaa ràññee, ñaar ñaar rek ngay julli ba julli ci loo xam ne moom moo la soob. Mu ne ginnaaw bi nga déggee noddu gi, noddu tak tisbaar, mu ne na nga wax lim comme li noddukat bi di wax, waaye na nga ñaan ñaanu gi nga xam ne moom moo am ginnaaw noddu, comme nga def julli yooyu. Waaye yow mbokkum jigéen, jullit bu jigéen, na nga xër ci yee ci say doom ci ak say mbokk ci ñu yooxe julli li nga xam ne moom mooy tisbaar wala tàkkusaan wala yeneen yu dul yooyu. Mu nekk nag dimbalanteeg yow, dimbalanteeg ñoom ci baax ak taqwa, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Mu ne dimbalante leen ci li nga xam ne mooy lan? Mbaax ak ragal Yàlla. Kon bi ki ngay dimbalante baax ak ragal Yàlla, ci say doom lay njëkkee ak ci say bokk ba nga egg ci ñeneen ñi. Kon jullit bu jigéen bi na xam ne, comme niñ ko waxoon ne moom mooy yaay bu njëkk, waaye moom ne moom mooy école bi nga xam ne mooy école bu njëkk. Kon moom tamit noonu la war a dimbalante ci baax ak ragal Yàlla ci ak ay doomam. Kër jullit bu jigéen bu woor, mu ne ni ki weeru koor de weeru li nga xam ne moom mooy Qur'an la. Yàlla wàcce na ci téeréem bi ci weeru koor. Mu ne sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Suratu Baqara, ay 185. Mu ne weeru koor de moom la borom bi subhanahu wa taala wàcce li nga xam ne moom mooy Qur'an, mu nekk njub ñeel nit ñi ak leeral, leeral ak njub, waaye ak tàqale li nga xam ne moom mooy dëgg ak neen. Mu ne yow jullit bu jigéen bi, da nga xer ci sa kër am programme mu jàng li nga xam ne moom mooy Qur'an. Dina jaadu ci ki woor mu def xisbu boo xam ne ay xisbu yawmiya la, bis bu nekk xisb yi nga xam ne moom nga war a jàng ci téere Yàlla bi, nga koy jàng ci Biir bëccëg bi, waaye nga di ko jàng tamit ci guddi gi ak ci waxtu yi nga xam ne am nga li nga xam ne moom mooy njibat. Mu ne lu gën a néew ci na nga def jàng kaamil bi yépp, nga xatmu Qur'an ci weer wi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee ki nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Amr ibn As radiyallahu anhuma. Wa in qara'tahu nisfa sahri aw usbuun aw salaasa ayyam fa huwa afdal. Faqad kaana Abdullah Ibnu Umar wa Tamimi Daari radiyallahu anhuma yaxtimaani kulla salaasata ayyam. Wa bayyana lana anna bayta allazi yaqra'u fihi alquran la yaqrabuhu shaytaan, wa li qiraatika lilquran taxsiru ala atfalika sihar isa yasma'una ayati llahi tutla alayhi, wa qiraatu quran sababu nusuli rahmatun alaykum. Mu ne comme ni ko yonent bi digalee ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Amr ibn As, mu ne ko jàngal Qur'an ci weer wi, nga jàng Qur'an xaaju weer bi, wala nga jàng ko ci semaine bi, wala nga jàng ko ci 3 fan. Mu ne loolu de moom mooy li gën. Mu ne waaye ñaar ñi de moom daanañ jàng kaamil bi sax 3 fan, muy am Abdullah ibn Amri ak Tamimu Daari, ñoom sax 3 fan lañ ko daan jàng. Mu ne niki kër gi nga xam ne duñ fa jàng Alquran, saytaan, kër gi nga xam ne dañ fay jàng Alquran, saytaan du ko jege. Mu ne waaye yow yaay bi jàng Alquran ci kër gi day def ay jeexital ci say doom, ndax dinañ xool ne ah, lii kat ñoom boobaa mooy comme yaay ji déglu misir rek ni muy jeexitale ci ay doomam, yaay ji déglu Alquran tamit noonu lay jeexitale ci ay doomam. Kon jigéenu jullit bi war naa tàmmal boppam jàng Alquran, ndax muy jeexital ci ay doomam, ndax moo wàcce ci ñoom li nga xam ne moom mooy yërmande. Ci comme ni ko xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ñu ko nettali, mu ne kër gi nga xam ne dañ fay jàng Alquran sootu Baqara, nee na kër googu saytaane du fa dugg benn yoon. Mu ne xéewal ni ki xéewal ci yow ci ñun ci jamono ji am nañ ay xéewal yu bari. Moom mooy ne fu ñu nekk dinañ am li nga xam ne moom mooy rajo yoo xam ne dañuy jagoo rek jàng li nga xam ne moom mooy ay jàng li nga xam ne moom mooy Qur'an, waaye ñu am li nga xam ne moom mooy ay audio yoo xam ne dañ ciy wax Qur'an, dañ ciy jànga Qur'an, waaye am ay muxaadaraat yoo xam ne dafa jàppandal ci bépp palaas. Mu ne yooyu de dina jàppandal yow ci jigéenu jullit bi ngay déglu yooyu, di ci déglu ay Yàlla yi ci sa bépp waxtu, ngir mu def ngir sa jumtuwaay bii di portable bi nga yor mu am benn jeexital bu mu def ci nga déglu li nga xam ne moom mooy yiw, nga ci bañ a déglu li nga xam ne rek moom mooy musique, wala nga ci bañ a seetaan li nga xam ne moom mooy ay théâtre yoo xam ne amalu la benn njëriñ. Mu ne ñaata mbokk yu jigéen ñoo mën a jàng li nga xam ne moom mooy Qur'an ci ñu tàmma déglu li nga xam ne moom mooy wax Yàlla yi ci li nga xam ne moom mooy ay audio, ngir mu dolli leen li nga xam ne moom mooy yool ak fay ci sabab bi nga xam ne mooy sababu déglu bi, waaye mu doon jumtuwaay boo xam ne dina mujj seen kër nekk kër goo xam ne kër guy dégg Alxuraan la, kër gu ñu tàmm dégg Alxuraan la, mu bañ a nekk kër goo xam ne dañ ciy dégloo ay musique ak ay fecci, comme mu nekk kër goo xam ne comme këru saxabiyaat yi la, day fees dell li nga xam ne moom mooy ak tudd Yàlla, waaye ñu xër ci nañu xër ci mel ni ñu mel ni ñoom. Kon fii la ñuy taxawaat ba beneen yoon, di leen ziyaarawaat, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax ne wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain.